المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Habli maramiya ya wahabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Maha balaayi wa maha amradi wa birida tanxaduli ahradi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñi ngi amaat mbégte dellusiwaat ci seen émission bii nga xam ni mooy xew-xewu diine ji, di tàmbali nuyoo beeg ziar bi, di ci jiital fadilatu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mohamad Bachir. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak njabootu Cheikhul Khadim yëpp, rawatina ay jëwliñam Serigne Sidil Muxtaar moom Cheikh Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. Ñaanal rakkam yëpp, di ci jiital Cheikh Mohamad Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni moom la ñu jox seen kàddu. Ñaan sunu borom yokk leen, musal leen bu baax a baax. Ñaanal magam Serigne Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir mi sunu bunt, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp. Ziar jullit yëpp fu ñu mën a nekk, rawaate na sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu tarixa suufi yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, tàmbalee ko Tiwaawan, sëñ Aboubacrin Si ibnu Cheikh Mamadou Mansour ibnu Seydi Alaaji Malick Si. Ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moog rakam yëpp, di feddiliwaat sunu njaal ci moom, di ko feddiliwaat ci njaboot gi yëpp, rawaate na sëñ Maodo sunu soppe boobu. Ñaan sunu borom yokk ko wér, yàggal leen fi te wéral leen bu baax a baax. Noonu la ñuy ziyaare itam bu baax Thierno Bachir Tall mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Omar gépp. Ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax, di jaarale ziar bi ci Baay Faalam boobu di taawam Cheikh Thierno Cheikh Omar moom Thierno Bachir. Ñaan sunu borom yokk leen, musal leen bu baax, di leen feddali ñoom it njaal gi bu baax a baax, di leen ziar bu baax. Noonu la ñuy ziare njabootu Cheikh Bou Kounta Ndiassane gépp. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen, tàmbalee ko ci xalifa bi Cheikh al Bekkaay wala Cheikh al Bekkaay. Ñaan sunu borom yokk te musal ko. Ziar beeg ndokkeel geeg nuyoo bi yëpp ñu ngi koy teg ci loxo maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, Cheikh Alaaji Ibrahima Kunta borom Touba Ndiassane, mu sëñ Moustapha Kunta. Ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax, ñaanal ko ahlu Ndiassane gi yëpp, ahlu Xaadir gi yëpp itam ñu ngi leen di ziar. Chérif Aya mi nekk ci bopp njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu, ñaan sunu borom yokk te musal ko. Ñaanal itam sunu waa kër maam Cheikh Dethialaw Seck, xalifa bu Cheikh na Mouhamad, sëñ Maxtaar imam suñu nijaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Nuyu ziar bu baax njabootu Seydina Limaamu, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Xalifa bi Chérif Abdoulaye Thiaw mi ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax a baax, di ziar ay rakkam di leen ndokkeel, Cheikh Mouhamadou Lamine mi yor kàddu gi, Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam ak mboolem seeni rakk ak mboolem seeni doom. Ziar leen, ñaanal leen bu baax, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax, yàggal fi xalifa bi. Noonu la ñu demee ba Kaolack, ziare njabootu maam Abdoulaye Niass gi yëpp, sunu borom yokk leen, musal leen bu baax a baax. Madina Baye, feddiliwaat sunu njaal ci Seyda Fatima Zahra mi nga xam ni moo doon taawu Cheikh al Islam, di waajuru sunu imam di sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di waajur itam Cheikh Mahi, doonoon waajur itam xam ne Chérif Assane, sëñ Assane Cissé, moom it ñi ngi koy feddiliwaat njaal bu baax a baax, di ñaan sunu borom wanele kaak waajuram wu tedd wa ca barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak seen maam ju tedd ja maam Abdoulaye Niass mi nga xam ni moom mooy maamu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ñi kilifa ga foofu ca lew na ca Madina Baye. Kazalika naka noonu lew na Ñaseen itam, ziar leen, nuyu sëñ Cheikh ma fay xalifa bi, nuyu sëñ Arabi Niass, ñaan sunu borom yokk leen, musal leen bu baax a baax, ñoom it di leen feddali njaal gi bu baax a baax, di jaale itam Mbooleem rek ñooy waa Cenaba. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck ñi ngi feddali waa njaal gi bu baax a baax, njaboot gi yëpp, xalifa bi ki fa nekk tey jii sëñ Abdourahim, ñi ngi koy ziar di ko ndokkeel, di ñaan sunu borom woyofalal ko yen bi, yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax. Ziar Sokone itam, ñoom it ñi ngi feddali waa njaal gi bu baax a baax, sëñ Omar mi jiitu ji moom it sunu borom wanele ko ak waajuram wi tedd yëm, wanele ko ak maamam sëñ Ahmadou Dem ak mbooleem njabootu ñi nga xam ne ñoo jiitu ji ca barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamed Bachir ñi ngi feddaliwaat njaal gi, ngeen jottali ko mbokku Sokone gépp, ziar ñëpp rek, ziar waa Jaamal, ziar waa Pire, ziar waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën, sëñ Daam Njëgën ñi ngi teg ziar bi sa loxo mu jëm ci sëñ Muniru ak mbooleem njaboot gi, ziar waa Madina Gunaas, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, Ahmed Tidiane Ba ak ñi mu njaboote ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Di dellusiwaat nag, gis ngeen waxtu wi ni mu demee ak Seyda Fat Bintu mi nga xam ni moom moo jiitu, mën naa ni moonu xàllal léegi ajuma ji gën nanoo wéttali, ndax xam ngeen ci yor-yor bi la fi daan nekk, waaye léegi nag gannaaw julli jumaa ji lay tàmbali. Bu ko defee bu noppee rek ñu daal di tegu ci moom Alaaji Makumbaan ni mu ko baaxoo defee, moom it ñëw ak siire gannaaw bu 4 waxtu tegee 30 simili. Kon waxtu wi nga xam ne moom ngeen daan am seen émission xew-xewu diine ji avancé na léegi 30 simili, te loolu itam di mbégte ci ñun, ndax Seyda Fat Bintu xam ngeen ni jataayam moom ñëpp ciy sawar, ndax mbaaxam ak laabiram ak xam-xam bi nga xam ne moom nañ ciy jële. Tey ñu am mbégte bu mag a mag, ndax ñi ngi waaj bés boo xam ni Sëriñ Tuubaa ci boppam radiallahu anhu moom moo ko woote woon, moo ko santaane woon. Sëriñ bi bi mu ñibbisee ci liggéeyam bu tedd bu màgg bi en 1902, le 11 novembre 1902 la wàcc fii ci waaxu Ndakaaru. Ñi ko doon teeru si sax toog nañu ab diir naan ndax tubaab yi du daan nuy nax, ndax sëñ bi ñëw na, ndax ñëwul. Ñu toog ba si yàgg benn tubaab moo génn ci ñu yoroon gaal gi naan uwe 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 Cheikh Anta. Booba maam Cheikh Anta, Cheikh Sidil Muxtaar moom lay laaj. Ñu ni maam Cheikh Anta ngi nii, mu ne ko viens répondre à ton frère, kay wuy sa mag ju baax ji. Ñu daal di xam ne nag kon sëñ bi ñëw na. Ñëw googu nag bi mu ñëwee, xam ngeen ni tubaab bi ko yóbboon boobu ñi ngi Ndar, ñoo yilifoon Afrique occidentale française bi yëpp. Sëñ bi dem Ndar, waaye bi mu laata tàmbali yoonam woowu sànnoo si, xam ngeen la fa xew, bëri jàmm siiseeg dëkk yëpp yëpp yooyu yëpp ba ni muy ñëwee. Waaye moom ci kaamil lu muy def lu nekk rek ci kaamil bi la koy xoole. Bi mu ubbee kaamil bi yem ci wallahu yadxu ila daaru salaam, mu xam ni kon ngan gi Daaru Salaam la, fi ñu koy war a teeroo, fa muy wàcce bagage yi Daaru Salaam la. Daaru Salaam nag di dëkkam bi mu jëkk sanc, rafaatale ko rakkam ju baax jooju, te boobu maam Cheikh Anta amul 20 at. Ñu am mbégte nag dalal kenn ci sëtam yi, sëñ Xaadim, sëñ Astako nekk nii ñëw bégalenu, maanaam defal nu lu kayo suñu njort, ndax mënoon na yeble, waaye xam ngeen ni fii jamono ji toll ak ndigal yi ci sëñ Muntaxa joxe, te ñoom ñu yor communication Daaru Salaam, ñu am mbégte lool. Mu ne ma bii yoon du ma yeble, man maay ñëwal sama bopp ngir liggéey bi ñor bi nga xam ne ñor na leen ko, waaye ndigalu sëñ Muntaxa gi itam gën ko leeral mbokk taalibe yi. Kon ñu am mbégte bu baax a baax. Daañu waxtaan nag balaa ñuy ñëw ci yooyu yëpp, waxtaan ci maamam ju tedd ja, maam Cheikh Anta Cheikh Sidil Muxtaar, waxtaan ci Daaru Salaam, bés bi nga xam ne moom tax a daje ak nin ko daan dundale. Danaa am ay image yoo xam ne sax waa régie màggalu daaw ga, ziyaar yeeg yooyu yëpp, incha allah daan ci boole mbokk yi di ko seetaanaale. Waaye sëñ Xaadim daal ñu xamal la am na nu mbégte lool, jéggalu la coono yi itam, ndax waxtu yi waroon na leen fekk Daaru Salaam, waaye ñor gu leen liggéey bi ñor ak communication bi di ngeen ko yore, te képp kuy am seetlu gis nga ni at yi ngeen ko yore yëpp gis nañ ni màggal gi dayoo bi nga xam ne mi ngi koy am bu baax a baax. Kon ñu jox la nga nuyoo mbokk yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala alhadi al amin, sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte ci ñëw Ànd ak yow bis bi nga xam ne moom la ñuy waaj suba, màggalug Daaru Salaam. Wala ñu wax dara nag, ñu siyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Yàggam fi am na njëriñ lool. Di ko ñaanal Serigne Mor Fati, nga xam mooy xalifa maam Cheikh Anta. Di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Nekk sa noonu ñu koy siyaare mbokki Daaru Salaam yëpp nag, la ko dalee sëñ Cheikh Anta suñ ko waxee, mi nga xam mooy porte parole bi. Daanaka mën nañu wax dana yóbbaale ñëpp. Waaye njabootu sëñ Modou Mamoun te sëñ Abdoul Khadir, sëñ ji di nekk ci bopp bi. Ak njabootu sëriñ Ibra Ndar, sëriñ Sidi nekk ci bopp ba. Njabootu sëriñ Saam te sëriñ Daam nekk ci bopp ba. Njabootu sëriñ Saam, sëñ Daam te sëñ Saam, sëñ Xaadim nekk ci bopp bi. Ñëpp daal ba ci njabootu sëñ Abdou Góora mi caatum maam Cheikh Anta. Ñu ngi leen di ziar, di leen dokkeel ci bis bi. Si Abdou Khadir di bis boo xamante ne nag bis bu màgg la ci yoon wi. Ndax bu ñu waxoon ci dëkk ba rek doy na dem siyaare ji. Dafa am addis yu nit ñi di wax naan takk dem siyaare ñaari barab rek lañ koy jàpp def, waaye xam nañ ne Touba ci la bokk. Waaye Daaru Salaam bu ñu waxoon dëkk ba, cosaanul dëkk bi rek, jar naa takk dem siyaare ji.
Wallaahi.
Ndax Daaru Salaam tur wi, xam nga ne foo dégg Daaru Salaam mooy jàmm gën aw ay. Boo déggee jàmm gën mooy Daaru Salaam. Te foo ko dégg daanaka léeg-léeg ku nekk ci mbokkam mu xaw a xat, mu génn ne diis ba barab, ne fii xaj na jàmm moo gënu ay.
Wallaahi.
Moo waral loola. Ak sañci nu metti wa ak ñam àndoon wéetaay wa. Sëñ Gaawaan nag nekk koo xamante ne moom la fa sëñ Tuubaa njëkk a wane. Muy namu sëñ, muy nekk ab modèle boo xamante ne moom la sëñ bi njëkk a génnee muy produit, ndax booba nit ñi xamuñ woon sëñ bi.
Nga xam daf ko def échantillon.
Échantillon la, ne ko sëñ Moussa Ka waxee ne ko yaa échantillon ci yoonu Seexi Bamba.
Seexi Bamba, wallaahi.
Mu mel ni bi mu ko génnee ci diir bu gàtt, xam nga la dem sañ ci Touba. Daal di koy jox Daaru Salaam ak dongo yi. Te mu nekk tout tànk ci ay ci waxin.
Ndax boobu amul 20 at.
Waaw, ñi nee nañ 19 at, ñi ne 20 at, ñi ne 21. Waaye lu wér te wóor mooy tout tànk la woon ci jamono, ndax fii nii waxuma la 20 at, waaye 40 at sax soo amoon rakk bu ko am, nga bàyyee ko sa kër tukki. Soo fa defee 6 mois, soo ñëwee ba muy tuut leneen nga fay fekk, waaye doo fekk kër. Waaye nag mu jox ko responsabilité bu toll noonu, mu sàmm ko, yokk ko, ku ci nekk mu dalal la ci barab. Nga fay liggéey, liggéey bu sell ci diine ji, liggéey bu sell ci réew mi, luy yokk réew mi, luy yokk islam, luy yokk yoon wi. Mu mel ni dëkk ba rek boo xoolee bi mu ñibbisiwaatee, fa la wàccee sëriñ, boo xoolee dëkk ba rek fa la njëkkee gisee njaboot gu toog, ñi nga xamante ne ñoo wéyal liggéey bi ginnaawam, mu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamad Fadal. Foofu la leen gisee. Ñu foofu lañ gën a àddina. Mu mel ni dëkk ba rek la sëñ bi wax sëñ Gaawaan ne ko fii ku fi ñëw loo fa dagaan dajeeg kun.
dajeeg Wallaahi, kon loolu rek jar na dem Daaru Salaam.
Waaw, lii ma wax rek dëkk ba rek, waxaguma màggal gi nag nga xamante ni la ko waral màggal geek.
Ak sëñ Xaadim, kaamilu alxuraan yi nga xam ni commencé na keroog talaata, nga xam ni ay junne lañ ciy jàng at mu nekk.
Waaw.
Sëñ Abdou Khadir rek mu ngi ko doon leeral sëñ Muntaxa.
Waaw, nga xam ne biñ fa demee sëñ Cheikh Anta ak sëñ Jili, sëñ Abdou Khadir, bi ñu demee sëñ Muntaxa leeral wax nañ ko ne liñ fa jàng ci kaamil moom bi mu nekkee xalif sëñ Modou Mamoun ak léegi rek, ay junni kaamil yu bëree bëri la.
Yu bëree bëri sax, waaw.
Yu bëree bëri la. Ndax xam ne daara yi nekk ci bar yooyu yëpp ñooy mobiliser wu, ñëw nekk foofu sur place di jàng alxuraan.
Mooy rek la ñuy.
Maanaam nga xam ne ci la ñuy xëy, ci la ñuy yendu, ci la ñuy ñu leen di berndeel nag. Waaye la ca nekkaat ci secret boo xamante ne ñu nekk ca gox ya, gox yi dëkk foofu nga xam ne sañcaan yaag ñi xaw a néew doole ñëpp, fani màggal gi, fukki fani màggal gi moom duñ taalati añ, duñ taalati cin, dañuy ñëw foofu, fa la ñuy añee, fa la ñuy reere. Muy xéewal yoo xamante ne yaatu la, yoo xam ne daal
suñ jëri cosaanu màggal gi loolu la woon, ndax wax na ni seen maam ju baax ji, maam Cheikh Anta, bés bu nekk daan lewatal lu baree bare ngir ganalee ko sëñ bi diiru fukki fan yi nga xam ni moo doonoon ganu Daaru Salaam.
Waaw, mu mel ni loolu tam jar nay leeral. Def na fa teraanga joo xamante ne mënee su ko wax. Sëñ Moussa Ka wax na ko. Def na fa lu nekk ci teraanga. Waaye li ci ëppati solo mooy sëñ Gaawaan bi nga xamante ne sëñ Touba ñëw na, daara yim dajale woo leen ñu ñëw. Ak gan yi ñëwoon, ñoom la jëmale woon teraanga yooyu.
Ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moom daanaka ñam wu neex ak yooyu daanaka yitteelu ko woon. Wàllu àddina yitteelu ko woon, waaye nit ñi ñëwoon ak ñi daan jàng alxuraan la Sëñ Gaawaan doon toggal ñam yooyu, di leen ko berndeele. Te xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiis yu wóor ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi nuyoo ak joxew ñam.
Joxe ñam.
Gën nag mooy defar diggante, mooy gën ci jëf yi, islaahu saatul bayn. Waaye bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi joxew ñam ak nuyoo. Bu Sëñ Gaawaan jëlee nag joxew ñam ci bis boobu, joxe ci ñam bu yaatoo yaatu nga xamante ne ñi naan fukki gileem ak nangam, fukki xar ak nangam, fukki nag ak nangam, bis bu yàlla sàkk, ak ay ginaar yu baree baree bari. Loolu lu yéeme la. Waaye sëñ Jili, ñu jàpp rek ne sëñ Gaawaan bi ko sëñ Tuuba jàppee def ko modèle bi ma doon wax léegi, danaa jël sa kàddu jaale mbokk yi nga doon jaale ñëpp.
Dëgg la.
Mbokki Tiwaawoon, mbokki Thiénaba, mbokki Caaxo gi nekk kër Alaaji Ilimaan Saaxo, mbokki nekk Thiès, mbokki Sokone, mbokk yëpp ñu ngi leen jaale, ndax sëñ Gaawaan dafa nekkoon modèle ci muamalaat ak ibaadaat.
Waaw sëñ, wallaay wallaay.
Xam nga diine looloo ko tënk.
Dëgg la.
Damay wax ne al amalu saalih muy jëf ju yiw ak al adabul mardi muy teggin yoo xamante ne yu ñu gërëm la, ak li nga xamante ne mooy jaamu yàlla gu sell. Yooyu ñëpp ñi sëñ Tuubaa yar ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Ilmu naafi, amalu saalih ak adabul mardi yi ñëpp ñi sëñ Tuubaa yar moom ñoo ko bokk am. Ndax xam nga tarbiya boo koy def nit ki, il faut nga def li ñuy wax taxliya ak taxliya. Di nit ki ba mu set yi nga xam mooy ayib yi nekk ci bakkanu doomu aadama bi. Xam nga ayib bi bakkan yi dafa bari, moo tee nit ñi dem.
Mooy gàllankoor nit ñi.
Ayib yooyu nag ñett ñooy ci gën a rëy wala ñooy seen ndey ñoom ñëpp, mooy rëy wala soxor wala li nga xam ne mooy xër. Xam nga rëy moo tax suñu maam Aadama jóge àjjana ñëw fii, ndax ana xayrun minhu xalaxtani mina naar wa xalaxtahu min tiin, bi ko suñu borom waxee ne su jotalal maam Aadama Iblis, loolu moo tax mu gàntal, loolu moo ko yàqal ba nga xamante ne lam jaamoon yàlla lépp lam yàqu, mu yàqu.
Moo tax Muy Iblis. Wallaay.
Suñu maam Aadama xër moo tax ñu ñëw ci kaw suuf, ndax maanaam ba ko Iblis miruwaatee garab googu ne ko mooy sajaratul xuld ak mulkun laa yab laa, garab la goo xam ne boo ci lekkee da nga fiy sax, duutoo fi jógati, te nguur gi ngay am duutu jeexati.
Moo tax mu ñëw. Wallaay xel wallaay.
Al xuld ak mulkun laa yab laa yàlla rek ko yeyoo, sax fi ba faaw ak nguur gu dul jeex moom yàlla rek ko am.
Dëgg la. Yàlla rek wallaay, subhaanahu wa taala.
Léegi nag bu mu ko miirwaatee loolu mu gëm ne loolu war naa mën a nekk, ci la yàqule. Léegi la ci topp mooy kiñaan, moo waral kirim bi njëkk am muy Xaabil ak Haabil.
Xaabil ak Xaabil.
Mu mel ni nag Sëñ Tuubaa loolu la doon dindi ci xoli nit ñi, defar leen ba nga xamante ne rëy du amati ci ñoom, kiñaan du amati ci ñoom, li nga xamante ne mooy xër du amati ci ñoom.
Wallaay.
Maanaam moo ci joxe benn tegtal rek, bu Sëñ Gaawaan solee mbubbum sooy ñëw njaareem, mu nangu mbubb mi ne ko lakk ko, te boo dégg Sëñ Gaawaan lakk ko ànd ceeg mbégte, naan ko te nga maa lakkaale.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu mooy ak nangu gi nga xamante ne xam nga sëñ bi bi mu tënkee taalibe gi da ko tënk ci ñeent: sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaxatun nasamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati sayx suma imtisaalu amrihi.
Nangu na. Arbaa. Cheikh Abat.
Nga xamante ne day mbëggeel gi dafa war a wér, ndax nit ki li mu bëgg da koy jaral.
Wallaahi wallaahi.
Nit ki lu mu bëgg lu rek dana ci def lu moyen yëpp pour mën ko am. Ak topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ak bàyyi gaaral, ak bàyyi suwa doo am tànn. Xam nga gaaral nag daf ni walaw bi baatinin, donte lu nekk ci biir la, sa mbirum xel sax waroo ci xel ñaar ci sëñ bi.
Donte wallaay.
Sëñ bi lu mu wax rek ne sëñ bi nang lii la rek loolu la, waroo ci am leen loo xam.
Jëfe rek waaw.
Wakun la daa sayxika ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Sa kanamu sëriñ nga war a mel ni néew buñ tëral ci kanam ki koy sang.
Néew. Di ko defar.
Xam kooku du wax ne wëlbati ma nii, bu ma sangee nii, sangee ma nii.
Déedéet déedéet.
Taalibi bi dëggal nag noonu la war a mel. Maam Cheikh Anta nag loolu la doon wanee misaal, maanaam murit boo xamante ni dafa jeex tàkk ci sëriñ bi, te maanaam bi mu demee ba àgg nekk seex ak bi muy soog a takk ndiggam taxasaayam
Wallaahi. Ba mu naan, ba muy tontu kooku naan kay jaral na ma.
jaral na ma, ak bi mu demee ba nekk seex amul benn différence, soppeeku fi.
Waaw, ak bi mu demee nekk soppikuwul.
Léegi nag loolu sax Da nga gis murid yu bari léegi bu àggee ci yenn daraja yi sax mën nañoo changé sëriñ, wut sëriñ bu jamono.
Dëgg la. Wallaay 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 wallaay.
Waaye boo gisee maam Seex Anta ñoom ñooñu moom luñ gën a yéeg ci kaw gën a ragal.
Keroog la ñu gën a mokk. Wallaay.
Ndax ni ko sëñ Tuubaa di waxe is fil bidaayati xawfu san bin yasjuruhum wa fi nihayati ijlaalul jalalaati.
Est-ce que wallaay keroog la
Ñi soog a sóobu dañuy ragal def bàkkaar bu leen gàllankoor. Waaye bu ñu demee ba mus nguuru suñu borom gi nag, boobaa nag moom dañuy màggal màggal gi, ndax boobu foofu loolu moom la ngay yëg yow rek yaa ko xam. Moo tax sëñ Tuubaa caf kala goo xamante ni ku ko musul rek mënoo koo xam, Seex Abdou Xaadir, ku ko musul rek mënoo koo xam.
mënoo ko xam. Wallaay wallaay.
Moo tax sëñ Gaawaan nag nekkoon ci modèle ci ni ko sëñ bi defaree ba mën a jëflante, maanaam jëflante ak ñeneen ñi. Xam nga sëñ Tuubaa dafa wax ne juróom yi mooy juróom ji koy sang: mer des akum xel, tiit des aku fit, ñàkk des ak ngor, am bokk ak say noon, tey maslaa ku la jikkoom neexut.
Ci est-ce que waaw, juróom yooyu de sëñ Faly mën naa bamtuwaat.
Maanaam waaw, xam nga mag mer des ak sam xel,
Est-ce que mer desum xel. Waaw waaw, mooy mer muus rek.
waaw
Waaw, ab quartier la fii ci Dakar, waaye ci nit la baax lool sax.
voilà, waaw waaw, tiit des ak saw fit, waaw, ñàkk des ak sa ngor, am bokk ak say noon, tey maslaa ku la jikkoom neexut.
Tiit dese sa fit, ñàkk dese sa ngor, am bokk ak seen tey maslaa ku la jikkoom neexul.
Xajoo, maanaam xajoo. Yonent bi nee na,
Loolu mooy makaarimul axlaax dëgg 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 dëgg.
Sëñ Tuubaa ne loolu mooy jikkoy sang. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam sopp lu nit, maanaam accepté doomu aadama bi, même su ngeen bokkul lu ngeen gëm, bokku leen fu ngeen jëm, nee na loolu mooy genn wàllu nite.
Mooy genn wàllu nite. Est-ce que
Nee na loolu mooy genn wàllu ak nite, mooy nangu nit ki. Xam nga lu doy waar ci ngëm, Cheikh Abdou Khadre, fi ne li nga gëm ba mu jaral la faatu, am na ku gëm safaan ba tam jaral ko faatu.
ci lu wér. Wallaahi.
Mu tax lu ngëm mu nekk lu jar a def attention, lu jar a teey.
Dëgg la.
Sëñ Gaawaan nag yàlla dafa def Sëñ Tuubaa tàggat ko, wane ko mu mën a jaxasoog ñëpp, mën a jaxasoog tubaab bi nga xam ne ñooy noon yi, ba jël ci ñoom lam soxla. Ndax Sëñ Tuubaa am na fu mu ko waxee woon, fu mu ko doon waxee ak mag ñi ne leen nasaraan bi di ko wax ak sëñ Modou Xari Mbàkke, ne ko nasaraan bi de am naa baat boo xam su ma ko waxoon bis bu set ay junni dee ci, xanaa soo ko xamoon wax ko de. Sëñ ba ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko déedéet, boo ko waxee ndax boo amee sa mbaam nga dem ci àll bi sëf ko sëf sëf, mere ko tax nga rey ko, neen da nga guddee àll wala ngay nu sëb sëf, bàyyi leen ñu yanu di ënj ñuy jariñoo rek.
Wallaay wallaay wallaay.
Sëñ Gaawaan mënoon naa maslaa ak nasaraan bi, mënoon naa maslaa ak nasaraan bi ba jël ca la mu soxla ci bañ soxlaa xam Sëñ Tuubaa fi mu nekk. Moom mook maam Cheikh Rafal dañoo daal di dem Ndar, jëflanteeg tubaab bi, jëflanteeg tubaab ba xam fi sëñ bi nekk. Ñu def fi pexe ba am ku fa dem, ñu def fi pexe ba maam Cheikh Anta dem fa. Léegi nag sëñ bi da ko defar ba nga xamante ne mën naa maslaha ak ñi mu bokkal ñëpp, ndax biñ ko tëralee wala biñ ko dencee ba noppi, bi Cheikh Issa Diène ñëwee seere si mu wax, daf ne ki ñu denc tey jii de, ku mu mën a doon ci ñun am nga bis ak sëriñ bi boo xam bu fa nekkuloon dana ñaaw, waaye kenn mësu dox digganteem ak sëriñ bi moom,
Wallaay wallaay wallaay. Cheikh Sidi Mokhtar wallaay.
ndax ni mu mën a maslaa ak ñëpp, mën a jaxasoog ñëpp. Mu mel ni aussi boo xoolee ni mu ko yabalee woon Tiwaawan ak wax jooju nga xamante ne ku déglu ku gis da nga ko gis Cheikh Ahmad Tidiane di ko wax naan sëñ Babacar Sy daf maa waxoon ne damaa yaakaar da ngay baax ni sa maam Cheikh Anta.
Ndeysaan. Loolu moom 1922 la bi fi Sidi El Hadji Malick jógee, bi mu ko yebalee Tiwaawoon.
Nee na ma ne waaw bi fa waaw bi mu ko yabalee Tiwaawan la dem moom, loolu dafa jiite délégation bi ci la.
Mu jiite délégation bi, defe naa ñaari délégation yëpp sax moo leen jiite, bu Tiwaawoon ak bu Kaolack, bu maam Ablaye Niass.
Waaw waaw waaw, bu Kawlax bi. Waaw, léegi nag bi mu ñëwee Pire, après jaar Ndiassane ak yooyu yëpp def li mu war a def, kóllëre googu dafa wéy,
Ci lu wér.
seen kóllëre googu dafa wéy ba tax na Cheikh Tidiane di wax na sëñ Babacar Sy dane ko damaa kan da ngay baax ni sa maam Cheikh Anta.
Wallaahi.
Bi mu takkee soxna Ndar dafa maa woo ne ma wutal ko téléphone.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah lu moo bàyyi lu muy doyee téléphone?
Ndeysaan.
Mu ne ah dama bëgg su ma xëyee laaj ko ndax ndekki nga, su bëccëgee ma laaj ko ndax añ nga.
Ndeysaan. Est-ce que
Te xool yërmande jooju ak maslaa boobu nga xam mu nekkoon na seen diggante, ba tax na biñ ko jàppee maam Cheikh Anta yóbbu ko ci Ségou, sëñ Babacar Sy bokk na ci ñi bind tubaab bi di dal seen kaw di leen wax ne da ngeen a tooñ sëñ Gaawaan ba génne ko, waaye defu leen dara.
Sédhiou. Ñu doon bind, waaw. Dëgg la wallaahi.
Tey loolu bi Ngalandou Diouf jëlee nguur gi ba dem ci assemblée française, bi mu leen laajee question boobu ne sëñ Gaawaan lan la def ba ngeen yóbbu ko, kenn mënu ko tontu.
Kenn mënu ko wax dara. Wallaahi wallaahi.
Ba tax ñu seetaat yóbbu condition ñu ko fa yóbbee indiwaat ko, ba tax sëñ Gaawaan
Waaye dem bi moom baatin bi moom diggam ak sëñ bi la moom. Waaw, xam naa lii day sababu saayir si digganteem ak Blaise, waaye baatin bi moom mel na ne lu ko sëñ bi fàgguloon la.
waaw xam nga maanaam waaw
Ci lu desoon ci liggéey bi.
Waaw, xam nga, baatin bi moom mbirum baatin la. Diggante ak Sëñ Tuubaa la bi mu ko fekkee Gabon, li ñu waxtaanee ak it num nuróoleeg Sëñ Tuubaa yu bëree bëri. Ndax niñ tolloole ay at. Yàlla nattu ko, moom rek moo ko fekki Gabon. Yàlla defal ko tawféex bi mu ñëwee, moom rek moo ko njëkk a gis, ni nga ko waxee léegi.
Wallaay, wallaay, xasida yi moo leen njëkk a muul.
Yàlla defal ko tawféex yi, maanaam bi mu demee Gabon la indi xasida ya fa sëñ bi mooloon, ndax sëñ bi da ko xamal ne téere yi ma fi bind yëpp tubaab dañ koy jël sànni ci géej gi. Saay bu kayit yi baree ba bari, tubaab bi dañ koy jël sànni ci géej gi. Sëñ gaan jël kayit yëpp indi ko, bi mu ñëwee yóbbu ko Tunisie ñu mool ko. Loolu Sëñ Tuubaa bind na ko ci lettre boo xamante ne mbégte mi mu ci àndal Kenn xamul nu mu toll.
Wallaahi, loolu, wallaahi.
Yàlla defal ko tawfeex it, ñoo bokk at yi ñu dund. 15 at yi ko sëriñ bi magee la ko la ko la ko rawee.
Moom la ko bàyyee
Defal ko tawfeex itam, ñoo tolloo doom yu leen wuutu. Mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khader.
Muy doomi xalifa.
Sëriñ Saalihu.
Doom, waaw.
Sëñ Gaawaan, Cheikh Mouhamadul Mamoun, sëriñ Alhaji sëriñ Takko.
Sa maam.
Sëñ Ibra Ndar.
Sëñ Ibra Ndar.
Sëriñ Sam.
Sëñ Sam ak sëñ Moustapha Thiaytou.
Ak sëñ Moustapha Ceytu. Mu mel ni tam dem bi mënutoon a ñàkk. Ndax ku doonu saayir wala doonu baatin.
Doonu baatin, dëgg la.
Saayir balaa mën a taxaw am baatin.
Ci lu wér.
Ginnaaw moom Yàlla dafa def 28 aussi, li tax condition yi li tax ñu génne ko bokk na ci. Tubaab yi wax nañ ne 1928, Sëñ Gaawaan moo doon l'homme le plus influent de l'Afrique de l'Ouest.
Le plus riche itam.
Waaw, le plus riche en 1919 foog naa ni sax. Fekk na mu nekk ko moom. Waaye 1928 nag nee nañ moom moo gën a influent ci Afrique de l'Ouest. Léegi nag day daal di présenter benn menace boo xamante ne il faut ñu def ay pexe ngir génne ko nag. Ci loolu lañ defee pexe génne ko. Waaye li ma bëggoon wax rek mooy Sëñ Gaawaan, Sëñ Tuubaa defoon na ko ba nga xamante ne modèle la woon aussi ci jëflante. Jëflanteeg mbokk yi nga xamante ne jëflanteeg ñi nga xamante ne bokkuñu tarixa, jëflanteeg ñi nga xam ne bokkuñu diine, ak jëflante même noon bi. Maslaha ak noon bi la nga xamante ne moom lañ mën a maslaha, ndax am na lu ñu mën a maslaha. Dafa dañuy wax ne mabaadi yi kenn mënu koo Kenn mabaadi yi kenn mënu ko, mooy principe yi kenn mënu see négocier.
Matali.
Principe maanaam julli, woor.
Déedéet, yooyu kenn.
Wala ngëm Yàlla wala nangam, loolu kenn mënu cee négocier. Waaye li nga xamante nag mooy liñ koy jëfee, ijraat yi nga xam moom lañ koy jëfee, loolu mënees na cee négocier. Sëñ Gaawaan nag loolu la defoon ba usul muamala, ba mën a naxanteeg nasaraan yi, mën a naxanteeg ñi nga xamante ne bokkuñu tarixa, te liñ bokk gën a ëpp solo. Ndax liñ bokk mooy ñoo bokk xibla, ñoo bokk alxuraan, ñoo bokk sunna, ñoo bokk lépp. Mu mënoon a maslaha ak ñoom. Yàlla defit mu nekk exemple ci liggéey. Yàlla defit mu nekk exemple ci bëgg xam-xam. Doy na rek lettre bu mu bind njabootam. Bi mu nekkee Ségou wala bi mu nekkee Ségou. Doyoon na ci buñ ko jàngee rek nga xam ni Sëñ Gaawaan maanaam fu mu nekkoon ban façon nit la woon. Doy naat seede si nga xamante ne Sëñ Mbàkke Buso def na ko ci moom bi mu jegee Ségou. Nga xamante ni Sëñ Mbàkke Buso ku nekk xam nga ko ci xam-xam ak maandu ak njub ak mbaax, nekk koo xamante ni exemple la ci lépp.
Réew mi yëpp
Waaye moo jël xalimaam ne lisaanul haqq yatakallam. Maanaam nag loolu dafa sérieux lool. Maanaam mel ni Yàlla si boppam dafay wax ne lii dafay seede ngir Yàlla. Te xam nga ne moom moo ñu gën a xam saxaadatu suur. Mooy seede yoo xamante ne da nga koy def de complaisance rek. Loolu ñoom nit Yàlla yi xajuñu loo, xalaatuñu ci loolu, lu ñuy wax ngir Yàlla rek.
Ma shahidna illa bima alimna.
Ndax boo xoolee mu xam le ne Sëñ Gaawaan de liñ koy tuumaal lépp ci tënk daal amul.
Dëgg la.
Liñ koy tuumaal lépp daal ay sos la yoo xamante ne dañ ko sos, waaye man mi nga xamante ne maay Yàlla mi ko sàkk, ni ma ko sàkkee dama ko def xol bu set wecc.
Wallaahi.
Xol boo xamante ne xol bu laabir la. Nga xamante ne xàmmewut xarit bi ak noon bi si joxe. Mu ne li muy joxe ab noonam su ñëwee laaj ko, xarit bet su ñëwoon laaj ko, li muy jox xarit bi loolu lay jox noon bi. Xàmmeewu leen, ndax Yàlla moo ko tënk ci def li nga xamante ne mooy ndimbal ngir Yàlla. Xam le ne Sëñ Gaawaan mu xamal ko ne ko santal Yàlla. Ndax Yàlla man Yàlla maa defoon tubaab yi ñëw noon bi guddi ñëw jàpp si la sa kër. Ni mu la jàppee jàpp gu metti goo xamante ne dafa mel ni till Ni muy jàppee gàtt ci gétt. Nga xam dañoo mel ñun ku ñëw ñu ñëw rek këf la. Ndax effectivement noonu la demee, dañu ñëw rek fekk fa moom rek daal di koy jàpp. Bi sëñ Modou Mamoun laata ñëw fekk na dem nañ.
Dem na.
Ñu dem, mu dem Njaareem, fekk jaari nañ Gosaas.
Enlèvement la rek.
Enlèvement lañ ko def, yóbbu. Waaye mu ne ko nag noonu ñu nag man maa defaat seen xol. Ñu toogaat fañ toogoon tuumaal la. Toogaat foofa setal la.
Setal la, waaw.
Indiwaat la sa kër, sa biir njaboot. Ñoom ñëpp ñu bëgg digg bëccëg.
Wallaahi, wallaahi.
Mu ne ko santal Yàlla. Nga xam ne sëñ Mbàkke Buso waxam jooju rek boo ko xooloon, sëñ Abdou Khadir, doy na ci sëñ Gaawaan.
Doy na sëñ Gaawaan di ki nga xam ni moom la ñu wooteel bésu, maanaam Yàlla dafa dogal bi sëñ bi ñëwee ca moom la wàcc, waaye bés bi moom bésu sëñ Tuubaa la. War a am suba incha Allah ca Daaru Salaam. Da nga junj léegi sëñ Xaadim 1928. Sëñ bi 1927 la fi jógee. Waaye ku nekk xam nga ni sëriñ bi waajoon na, bu dul woon lii am, ñi ngi ñaan sunu borom jeexal ko muy jàngoro ji am ci réew mi. Xam ngeen ni jamono yi kon waxtaan yëpp mi ngi jëm ci waajtaayu dem mottali juróomeelu ponk lislaam, Màkkatal Mukarram. Sëñ bi it noonu la ko ñore woon, ndax cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon nimse woon na lool dem ci bërëbam boobu, waaye mottali juróomeelu ponk lislaam boobu itam. Te sëñ Gaawaan umpalewul woon loolu. Sëñ bi jóge fi 27, 28. Ci biir li ngay wax rek da nga ciy jàngaat ni ko sëñ bi ñore woon. Waaye demin wa na mu demee Màkka ak la ca sëñ Gaawaan def. Ñam ca ànd yóbbaale leen. Lam ca fare, jaar gi mu jaar ci yenn dëkk yi. Fu mel na Marseille nga xam ni newul sax nit ñi bokkuñu diine, waaye teraanga yam fa def le Marseillais bindoon na ko. Man nekkoon naa Marseille. Xam naa ci yu bëree bëri. Lan ngay indi ci demu sëñ Gaawaan googu mottali ji sëñ Tuubaa yéene mu googu mu amoon dem Màkkatal Mukarrama, àndoon ak sëñ Mbàkke Buuso mi nga tudd léegi, ak Cheikh Momad Fadal. Waaye ñooñu dañ doon kilifa yi ñi àndoon délégation bi, waaye délégation bi bare woon na lool.
Dëgg la, dëgg la. Sëñ Abdou Khadir, dem Màkk gi, ku ne xam nga gis nga ci bindi sëñ bi muy jàmbat. Bëgg dem Màkk te suñu borom mataliwu ko.
Wallaahi, wallaahi.
Ku ne xam nga ne sëñ bi ci boppam waajoon na ba defar lu ay yóbbal. Am ñu mu woo wax leen ñu waaj ngir ànd ak moom dem Màkka.
Wallaahi.
Waaye ku ne xam nga ci iqaama jabriya la nekkoon. Mooy résidence surveillée boo xamante ne ci Njaareem. Lu mat 15 at daanaka. Xam nga loolu doo moom say bopp ci say déplacement.
Te sart natt bi itam bokkoon na ci nasaraan yi duñu xam bëgg-bëggam.
Waaw. Léegi nag bi sëñ bi làqoo, sëñ Gaawaan ci la jàpp aw yoon. Boo xamante nag ci la daanaka jaay lim am lépp lu ci bëree bëri bëri. Dajale alal ju bari ju takku lool. Ba tax na mu jël ay billets Màkka yoo xamante ne bu dee billet première classe yi, ñu ngi ko jëndee woon billet 30 000.
Te booba
ci jamono jooja. Billet deuxième classe yi ñu ngi ko jëndee woon billet 20 000. Billet troisième classe yi ñu ngi ko jëndee woon billet 10 000. Sëñ Ndiaye Diop moo riire sec bi sëñ Gaawaan defaroon. Moo jëndi billet yi. Léegi nag mu ànd ak Cheikh Mamadou Fadal. Ànd ak sëñ Mbàkke Bousso. Ànd ak sëriñ Alaaj sëriñ Tàkko doomam. Ànd ak sëñ Moulay Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso. Ak Alaaji Mayoro Fall secrétaire am. Sëriñ Ibrahima Dia.
Sëñ Ibrahima Dia.
Sëñ Alaaji mu Njaay Diop. Ak ñeneen. Waaye li ci gën a yéeme mooy sëñ Gaawaan bi mu bëggee dem màgg, bi mu ñëwee ci mag ñi, ni ma la doon wax léegi ni sëñ Touba doon defaree nit. Ba nga xamante ne ku ci nekk teraanga sa moroom nga koy gën a yéene. Bi mu wooyee Cheikh Ibrahima Dia di ci waxtaan ak moom. Donc dama bëgg a yóbbu kenn ci fere yi. Kooku da ko xelal ne ko sëñ mu Njaay Jóob de boroom xel mu rafet la, boroom xam-xam la, nangam ak nangam, mën nga ko yóbbu. Bi mu wooyee sëñ mu Njaay Jóob di ko ci diisoog moom, dane ko sëñ Ibrahima Dia de yaakaar naa ne moom boroom kàttan la, boroom lii la, te yaakaar naa dana baax ci yoon wi. Nga xam ne sëñ Gaan noonu la boole ñoom ñëpp yóbbu. Tey loolu
ku nekk la nga yéene woon sa morom am nga ko.
Ku nekk daal di sa aajo daal di faju. Ci la demee Màkka. Yoon wi
ñu ngi ziar bu baax sëñ Xaadim ala sëñ Ablaye Dia mi nga xam ni sët la ci Alaaji Ibrahima Dia moomu, ak nii mu bégalee du ma ni waa Daaru Salaam waaye yoonu murid yëpp ci jumaa ji nga xam ni ñu ngi koy liggéey foofu ci Daaru Salaam, ak li muy def nag naka jekk ci alxuraan ak lépp, te lu mu def rek maam Cheikh Anta la ko defal ndax mooy buntam.
Ndeysaan. Voilà, sëñ Ibrahima Dieng ñu ngi ciy profité sant ko bu baax ci turu islam bépp.
Wallaahi, wallaahi.
Umma islam bi yëpp ñoo koy sant, ñoom ñoo koy ñaanal.
Dëgg la, wallaahi.
Te mi ngi ñaanal boppam sax.
Dëgg la, wallaahi.
Ndax dëkk bi sëñ Touba njëkk am, fi mu wàcc ay bagaasam, bi mu jógee ci géej gi, fi mu njëkk a jox, ki mu njëkk a wane rakkam.
Wallaahi.
Nga ñëwaat sagal ko, def fa lu toll noona.
Wallaahi, wallaahi.
Da nga am yool boo xamante ne yool bu yéeme la, ndax juma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko defal, suñu boroom defal la ay jënd ci àjjana.
Ci àjjana.
Te nee na lu mu tuuti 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 tuuti. Léegi nag loolu li nga ci mën a jàngat, loolu li nga ci mën a jàngat ci Abdou Khadre mooy boo ci participer, boo ci joxe woon maanaam benn participation lu mu néew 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 rek, jàppal ne da nga am ay njënd ci àjjana. Rawatina ak nag nga jël lu toll ni jumaa ju mel ni nga xam ne moo nekk Daar Salaam, nga xam ne neen dégg naa ñu ne mat na milliard lañ ciy def, nga def ko ngir yàlla. Loolu lu jara ku jara félicité la, ku jara ndokkeel la. Aj googu nag ci 28 effectivement la nekk. Bi sëñ Gaan jógee foofu rek la problème yi tàmbali. Waaye mu am yéeme yu ci xew, ndax bi mu demee Makka indi na bagage yu bari yoo xamante ne tey bagage yooyu ñu ngi Daaru Salaam, yenn ñi ngi Touba, yenn yi ñu ngi Daarul Moxti, yi ci des da cee daggoon fu ci nekk kër diine gu nekk mu am lu mu lay yónnee loo xamante ne nga koy barkeeloo.
Ñu ngi Daaru
Waaye sëñ Abdou Khadre, ñu wax la rek day màggal gi daal, sëñ Gaawaan moom dañ ko war a xoolaat.
Te balaa ngay ñëw ci màggal gi, sëñ Xaadim, aj googu frais yëpp sëñ Gaawaan na ko def.
Waaw, moom laa lay wax noonu ne la dafa jël bagaasam yëpp, lu ci ëpp ci alalam la jaay.
Wallaahi. Waaw.
Jox sëñ Mun Njaay Jóob ay chèque 125 000, chèque 130 000, mu retiré ko, jënd billet yi, jël frais yi, dimbali fi ay nit ñi nga xam ne ñoom la yore loon ay bor. Ñoom ñoo amoon ay bor wala ñu am ay problème wala ñoo xam moo leen yore loon seen dund. Mu jox leen dund at.
Watale ko.
Ak ñi nga xamante dañoo amoon ay jafe-jafe, ay commerçant yoo xamante da leen a jël yóbbaale leen màkk, ngir bu ñu demee foofu ñu am lu ñu jàpp foofu, lu ñu jënd foofu, maanaam import export, lu ñu jënd indiwaat Sénégal. Mu mel ni aj googu sëñ Abdou Khadre dafa yéeme lool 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 sax. Tubaab bi sax bi mu déparé rek lañ def fax bëgg a arrêté bato bi.
Bëgg mu wàññeeku.
Waaw, ndax bëgguñu woon mu génn. Après nag lañ seet ñu ne génn na ndoxum fi yilif ñoom.
Waaw.
Mëntuñ ci dara.
Mënatuñ ci dara.
Waaw, ci bi mu ñëwaatee nag ci la jafe-jafe yi tàmbali. Waaye ñu jàpp ne aju màkk gi daal, sëñ Touba moom da ko yitteeloon, sëñ Gaawaan ànd ak njabootam muy Cheikh Ahmadou Fadal ak sëñ Mbàkke Bousso ñëpp dem defali ko sëñ Touba. Defin wa nga xamante ne moo gën a rafet. Am na sax tey ku ma ciy waxtaanal benn mbokk, sëñ Maamun, doomi sëñ Modou Rokhaya la. Mu ne ma gis na lettre, gis na benn doomu sëñ Basiiru mu sëñ Fàllu, bu ko ne am na lettre bu mu gis boo xam ne sëñ Fàllu, sëñ Touba la ko sëñ Gaawaan bindoon, di ko wax ne nag ma ajali Màkka te nga ànd ak kenn ci fere yi, nga jël ci fere yi ñoo àndal ajali ma Màkka.
Ndeysaan, est-ce que Sëñ Maamun, waaw, ñu ngi koy ziar bu
Loolu Maamun bu sëñ Modou Rokhaya. Waaw, Maamun bu ndaw wax na ma ko tey, ne ma gis am na doomu Basiiru bu sëñ Fàllu, sëñ Basiiru mu sëñ Fàllu, koo xam ne wax na ko ne gis na lettre boo xamante ne sëñ Touba moo ko bindoon, bind ko maam Seex Anta, wax ko bëgg na mu ajale ko Màkk. Waaye lu wér te wóor, sëñ Touba moom aj Màkk moom yitteem la woon. Ndax boo xoolee da ngay gis fu bëri muy bind wa huwa lesi anqa jismi an siyaaratihi lakin lisaani lahu kal xal bi sawaaru.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye fu mas a toll rek mi ngi siyaar yonent bi, yonent bi ko gënaloon lépp. Nga xam ne dem na ba naan mahat mahabatiyal muxtaaru sayidina hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada.
Wallaahi.
Nga xamante ne yëmalul yonent bi ak dara. Yonent bi moo doon léppam. Yonent bi la bëggoon ba dara safatul ci moom.
Dëgg la.
Waxtaan woowu ma lay wax, bi muy defar ataaye ak sëñ Modou Khari Mbacke, day sotti suukar si ba liddeeku rek lay soog a xam ne saf na. Il faut bu defee yëkkatee baraada bi daal, suukar si di laal ci kaas bi, muy liddeeku, mu xam ne suukar si saf na. Mu ne ko xanaa da nga ne bàjjo bi bëgg suukar? Sëñ Modou Khari Mbacke ne ko waaw Mbacke. Mu ne ko yonent bi daf maa saf Ba dara safatul ci man.
Wallaahi wallaahi.
Dara du safati ci làmmiñam.
Wallaahi.
Xam ne bëgguloon kenn ku ko askanee la bëgg dara lu may yonent bi.
Luy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye gis nga nasaraan yi ak li suñ borom di tudd, ñu xañ ko ba mënul dem siyaare ji ko. Waaye nag yàlla def tawfiix am si antaatam ba léegi mu bokk ci tawfiixam, mu dem ajali ko Màkka, def fere yëpp ànd ak ñi mu war a àndal.
Ak njaboot.
Andi nag la ci yéeme mooy bagage yi ñu andi. Bagage yi nga xamante ni mooy li ñuy woddee kaaba gi, mu jënd ko.
Wallaahi.
Lami Faatumatu bint Rasul mu jënd ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaamil Seydina Ousmane ba mu jënd ko. Yooyu yëpp ñu ngi fi Daaru Salaam ak lal ba.
Ak lal ba. Wallaahi.
Te li ci gën a yéeme suñ gaan,
Lal ba soxna maam soxna Anta Ndiaye ci ca moom lañ ko dencaale sax fee ca Déqale.
waaw, xam nga lal boobu mooy lal bi mu jëlee Gabon.
Waaw waaw, boobu muy bu Gabon bi waaw.
Lal bi mu jëlee Gabon, bi mu ñëwee, xam nga sëñ bi ba mu ñëwee dana ko yont bi mooma la annoncé, moom ma yëgal ne yaa ngi ñëw.
Waaw. Moom yëgal yaa ngi ñëw.
Bi mu jëpp dem nag la na ko jëlal bagage yëpp. Xam nga ci la ko toogloo ci laal bi mu gàntal, mu ne ko ndigal la. Ci la waxtaan ak moom waxtaan wu yéem boobu nga xamante ne lu ñu am la. Mais laal bi nag bi soxna Anta Njaay nelawee dañ ko cee teg yóbbu ko ba deqale, waaye dencaale wuñ ko ak laal bi.
Déqale.
Loolu tam beneen affaire la. Man dem naa ba deqale, ma xool gisuma benn différence barabu Maam Mor Anta Sali ak barabu soxna Anta Njaay ñu dend.
Waaw. Ak bërëbu soxna Anta.
Ma laaj góor ga fa nekk, mu ne ma bi ñu indee soxna Anta Njaay denc ko, laal bi kër diw lañ ko dénkoon. Am na ñu ne mi ngi ci kër sëñ Cheikh Touré, am na ñu ne mi ngi ci kër sëñ Nangam. Waaye daal am na ñoo xam ne xam nga laal bi dañ koy nëbbu nag, xam ne dañuy xam ne bu ko nit ñi xamee.
Waaw, ndax bu koy nit ñi yëgee moom wallaay wallaay wallaay, dëgg la dëgg la dëgg la. Sëñ Xaadim, li ñu dese bareetul, xam naa léegi ñu ñëw ci màggal gi ndax contexte bi am ni ñu ci soññ suñu bopp di soññ ñëpp ñu gën a fonk sart yi nga xam ni moom la docteur yi joxe ci jàngoro ji. Xam ni lu am la, xam ni itam mbirum suñu borom la, ni ko sëñ Muntaxa waxe rek. Ba tax na xew-xew yi yëpp am na ndigal yum ci joxe, te ndigal yooyu itam waa Daaru Salaam ñi ngi ci. Te naka jekk yéen a yor communication lu jëm ci wàllu màggal gi, lan ngay ñuy wax ci wàllu màggalu ren gi?
Waaw, màggal Daaru Salaam sëñ Abdou Khadre mooy njëkk ci màggal yi. Màggal la goo xam ni nga ko waxee léegi, sëñ Tuubaa fekke na ko, ñu defal ko ko. Ren nag mu contexte bu méttee métti, ndax day contexte Covid 19. Contexte Covid 19 nag dafa mel ni mësta am ci àddina, ndax gis nañ fi pandémie yu nekk, peste yeeg lépp am na fi, waaye li bii rey bari na lool, li mu yàq ci wàllu économie bari na lool. Ba tax na nag mu am ay doxalin yu bari yoo xamante ne loolu waral na ko, contexte bi waral na ko. Mu mel ni ñi ci suuf.
Sëñ Xaadim, xam naa waa Régie waaw ñi ngi ci sax, ñi ngi koy wane, ñi ngi wane màggalu daaw ga, ziyaar yeeg yu mel noonu. Yeggaleel sëñ Xaadim waaw.
Waaw, mu mel ni ñi ci suuf.
Ñi ci suuf waaw.
Ñi ci suuf moom tële nañ, ndax docteur yi sonn nañ. Nit ñi yaa ngi gis mortalité yi, nit ñi di faatu bis bu yàlla sàkk.
Wallaay wallaay.
Yaa ngi gis cas yi di gën a yokk bis bu yàlla sàkk. Yaa ngi gis nasaraan yi nga xamante ñoo ëpp pexe, xamatuñ fan lañ jëm.
Amatuñu benn pexe wallaahi.
Kon nag ki ci des mooy ki ci kaw. Mu yaakaar nag ñaan ki ci kaw muy suñu boroom mu jëlee ko fi rek, mooy li sëñ Muntaxa wax ne soldaar la boo xamee suñu boroom a ko yabal rek, nañ ko ñaan mu jeexal ko.
Amin amin.
Mu mel ni bu màggal demee noonu nag, jamono xaw a xat. Li sëñ Seex Anta wax barki démb, xaw ma barki démb, waaw, mooy bu ñu sëñ Muntaxa waxoon ne def leen ko na ngeen ko naan defee sax, ñu sagalee ko ne ko bàyyi li ñu def ni suñ mbokk yëpp def, suñ nawle yëpp ni ñu def, mooy li strict minimum bi mënta ñàkk rek ñu def ko, waaye li nga xamante ni lépp lu mën a ñàkk ñu bañ ko def.
Ñu def ko. Ndeysaan.
Mu mel ni nag di wér daal mooy képp koo xam ne da nga màggali nga takk masque, def geste barrière. Waaye loolu mooy ñi mënta ñàkk, mooy daayira yeeg daayira yi nga xamante ne seen jëwriñ kenn ci ñoom wala ñaar ci ñoom dem siyaar.
Moom mooy dem ni ko sëñ bi waxee.
Waaye mbooloo yi mën nañu toog seen kër, jàng foofu seeni alxuraan, ñaan, yéene ko réew mi jàmm, yéene ci siyaar ko Cheikh Ahmadou Bamba, jox ko addiyee maam Cheikh Anta, addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy li nga xamante ne daal yaakaar nañ ne mooy li nga xam mooy gën, ndax conférence sët yi démb la waroon a doon.
Dañ koo fomm.
Te naka jekk at mu nekk dañ ko daan dara jaaleel kenn ci mag ñi àndoon ak maam Cheikh Anta, waaw, ak njaboot gi.
Waaw, ci njaboot yi nga xamante ne de passage ñu nuyu waa kër Alaaji Mayoro Fall nga xam ne, waaw, nga xamante ne bi ñuy yor organisation ba léegi ñooy def baas yi, ñu jël seen moyen bopp def baas yu am maana yoo xamante ne dañ ci ñàkk alal ju bëree bëree bëri.
Tuddee woon nañ leen ko waa kër Alaaji. Ndeysaan. Di ci taxaw taxawaay bu am solo, wallaay. Wallaay wallaay, climatisé ak lépp, waaw.
Ñu ngi leen di ñaanal te xam ne ñun ñoo bokk yem ci yëf yi.
Dëgg la.
Ak waa kër Alaaji Ibrahima Dia, waa kër sëñ Mu Njaay Jóob, ku nekk tudde nañ leen ko ñoom ñëpp.
Conférence bi, waaw.
Démb la waroon doon, ci ndigalu sëñ bi dañ ko fomm
Ngir moytu ndaje yi.
ngir moytu ndaje yi. Cérémonie bi ginnaaw suba la waroon doon, ci ndigalu sëñ bi dañ ko, waaw, dañ ko fomm.
Cérémonie bi. Ndax dimanche yoor yoor la waroon nekk, waaw, fomm nañ ko moom it. Ja kër gu nekk da nga daan tànt ay jàngkat nekk fa ak conférencier, yooyu yëpp itam fomm nañ ko, waaw.
Waaw, kër gu nekk, waaw, yooyu yëpp amul. Li fay nekk rek mooy njàngum alxuraan bi nga xam mënta ñàkk.
Njàngum alxuraan moom farata la.
Loolu lañu mooy li nga xam.
Te loolu sëñ Muntaxa dañu sëñ Jili, loolu na ngeen ko dolli sax. Waaw waaw waaw, wallaay wallaay, mooy léppam.
Waaw, alxuraan ji moom ku nekk xam nga ne moom sëñ Tuubaa moom alxuraan day bëgg muy yokk waaye du bëgg mu wàññeeku.
Lépp.
Te sax ñàkkul daara yoo xamante ne ñu ngi toog seen daara jàng, buñ jàngee yónnee lim bi nga xamante ne moom lañ jàng.
Dëgg la.
Kon nag
Màggal gi nii ñu koy defee, sëñ Modou Mamoun tàmbali woon ko, ban at la ko tàmbali woon ak ndax cosaanu màggal gi moom 1903 la. Ndax sëñ bi novembre 2 la ñëw. Te bu ñu xoolee novembre 2 gi mu ñëwee ñëw ci Chaban def naa la ñëw. Ndax bu ñu sukkandikoo rek ci dajeem ak borom daaru ca Ndar, nisfu Chaban la woon. Ñu dugg Ramadan, daanaka Ramadan mu defee ko Sànnoosi. Kon da ngay daal di xam ni kon novembre bi dugg nañu décembre, ba ci janvier bi la sëñ bi war a yegg si Daaru Salaam.
waaw.
Kon 1903 la ñuy jàpp ni nganuk Daaru Salaam bi moom la woon. Waaye nag ci nii nu koy wootee ñëpp di jóg di ñëw ak yooyu ci jamono sëñ Modou Mamoun, ban jamono lay woon?
Waaw, xam nga dañoo wax ne bi sëñ bag bi ñëwee ma effectivement 1903 ndax deux la ñibbi si woore sànn ci sëñ Sirelo, koor gu yéeme gëm fa woor ci naan moom lañ ko fayee kooram gi mu fa koore woon maa yomb, nga xamante ne bi mu wooree sax amul lu mu génnee muurum koor.
Waaw.
Bi
Wallaay wallaay.
màggal yi daal sëñ Moustapha Caytu am na vidéo bu ma gis boo xam nee na daal sëñ Gaawaan bi mu koy jàpp ngir soppi date bi, bëggoon a changé date bi ñu koy def nii, caat ma ci déwén sa la nelaw, ndax daf ko, waaw, 1940 41, ndax date bi ñu koy waroon def sawaal la, ndax bi ñu wooree ba mu am fukki fan ak juróom-ñeent ci la sëñ Touba ak si Daaru Salaam.
Loolu di ay 40. Waaw. 20 at, 19. Daaru Salaam.
Waaye bi sëñ Gaawaan di marseelu bis bi, sëñ Moussa Ka foog naa ci la naax bis bi. Am na bis nag bi ko sëñ Gaawaan seetluwaatee ba xam bis bi, sëñ Moustapha Ceytu nee na dafa ubbi alxuraan. Bu mu ubbee alxuraan gis ne suñu boroom yem ci aaya bi suñu boroom di wax naan booy def lu baax suñu boroom mi ngi koy gis te dana la fay.
Wallaay, mu ni kon nanu wéyal.
Mu ne kon nag mën na wéyal bis boobu. Kon loolu firnde lañ ne daana ko màggal, daana ko wéyal.
Wallaay wallaay. Dëgg la.
Léegi nag bi fi sëñ Gaan jógee, sëñ Modou Mamoun mooy xalifa sëñ Gaawaan bu am cër yu mag yoo xamante ne am na ko Sëriñ Touba.
Wéyal ko.
Mooy nit ku ñu wóolu ki Almaamun, mooy ki nga xamante ne sëñ Touba ko yar, mu nekk ak moom. Moom la sëñ Touba dem ba nekk amul bàkkaar, moo may attaayal.
Wallaay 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 wallaay.
Bi nit ñi jaaxle mu ne xanaa Modou Mamoun nekku fi.
Wax ci moom lu bare, wallaay wallaay wallaay.
Yi wax ci moom bari na, moo njëkk wutu sëñ Gaawaan, yaatal liggéey bi, nekkoon homme de confiance sëñ Fallou, liggéey fi liggéey yoo xamante ne yu am solo la.
Wallaay.
Bi mu fi jógeet sëñ Tàkku wéyal ko, bi mu fi jógeet sëñ Ibrahima Ndar wéyal ko, bi mu fi jógeet sëriñ Saam wéyal ko, ba sëñ Moustapha Ceytu, ba ci sëriñ Amidou mi njëkk a jiite ci xalifa sët yi, ba ci sëñ Mor mi nga xam ne moo fi nekk tey, mais fi nga xam ne moo fi nekk tey.
Ci sëñ Moustapha. Sëñ am mi nga moo ci sët yi, waaw. Sëñ Mor Fati mi fi nekk tey.
Mais sëñ Jili, ñeenti doomi sëñ Gaan yu mag yooyu yëpp, ñëpp sëñ Tuubaa leen yar. Muy sëñ Modou Mamoun, muy alaaji sëriñ Tàkko, muy sëriñ Daam, muy sëriñ Ibra Ndar.
Est-ce que
Sëñ Ibra Ndar yàlla def na këyitu français la yor ndax Ndar la juddoo.
Ndar la gënee àddina, waaw.
Moom bari na loo xam ne moo ko doon lijjanti, bari na këyit yoo xamante ne moom ci moom la ko doon kii. Sëñ Daam moom ak sëñ Maam Balla la sëñ Gaawaan jëloon, ndax li ma la doon wax léegi ne am na yoo xam mënees na ko négocier ak loo xam mënees na ko négocier.
Mabaadi yi kenn mënu ko négocier. Waaye ijraat yi yeeg yu mel noonu yi nga xam ne ni ñu koy doxalee mënees na ko négocier.
Mënees na ko.
Bi tubaab yi ne il faut ñu jël doomi Sëñ Tuubaa ak doomi yeneen kilifa yi dugal leen école. Sëñ Gaawaan ci maslahaam sëñ Daam la jëloon def ko comme doomi Sëñ Tuubaa, jël sëñ Maam Balla def ko comme doomam, indi leen Sëñ Tuubaa mu ñaan seen bopp ñu yóbbu leen.
Ndeysaan.
Sëñ Daam nee na mook Senghor ñoo bokk bis bu ñu dalandoo école.
Ndeysaan.
Bi mu fa defee diir ñu génnee leen, fekk na Sëñ Tuubaa dalalu leen jàng alxuraan, ñu yóbbu leen sëñ Mbàkke Buso. Ginnaaw bi mu jël leen ak sëñ Xaasim Mbàkke ak sëñ Abdou Xaadir Buso ak sëñ Daam moomu, moo daa sëñ Daam Maam Sant moo jur sama waajur, mu yóbbu leen Mauritanie ñu jàngi foofu. Mu mel ni njabootam gu mag gépp daal Sëñ Tuubaa moo leen yar.
Est-ce que
Ndax moom Sëñ Tuubaa dafa farlu woon ci ñi nga xamante ne mooy yar nit ñi, te ndax daan wax defar dafay laaj taqoo.
Taxaw, wallaay wallaay.
Dafay laaj taqoo. Ba tax na ñooñu mu daan taqoog ñoom, nga xam ne njaboot ñooñu ñëpp, Cheikh Issa Diène, njaboot taawam sëñ Baara Diène, ay sëñ Mortala Fall, ñoom waa ñoom ñëpp ci moom lañ yaroo.
Ñoom ñëpp Sëñ Modou bu Diop Massamba Diop Sam ak ñooñu ñëpp wallaay. Sëñ Modou Awa Balla, sëñ Cheikh Awa Balla.
Waaw, ba pare nag duy leen bañ fees dell, duy leen bañ fees dell.
Sëñ Modou Habib. Wallaay wallaay.
Nga xamante ne ñooñu Sëñ Tuubaa rek lañ xamoon, Sëñ Tuubaa rek lañ bëggoon.
Wallaay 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 wallaay.
Ay nit ñu jeex tàkk lañ woon, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf. Wallaay jërëjëf sëñ Xaadim. Kon santaat bu baax sëñ Xaadim Sali. Tur woowu ñu gën ko cee xam bu baax a baax ngir taxawaay bu rafet bi nga xam ni am na ko foofu ca Sali. Ndax Sali buñ nee Sali rek nit ñi jàpp ni ña fa nekk ñëpp ay am po rek, ay caaxaan ak yooyu rek. Waaye moom yàlla dogal mu teel fa dem di wàññi tuut tànk yi, yor fa daara, yor fa juma. Gis ngeen saa suñuy wanee Vieux Diouf di ngay faral di teg julli itu wala xutba yi sëñ Xaadim di def ci iid yi. Sëñ Xaadim a ngi nii, xam naa yaa ngi koy sogaa gis jëmm ji nii. Kon balaa fiy jóge dana jaar foofu ñaanal nu, ñaanal waa régie bi. Ñu sant ko bu baax a baax ci taxawaayam yooyu yëpp. Di ziar bu baax rakam sëñ Moustapha di kenn ci ñun, sëñ Moustapha Cissé ak ñoom sëñ Mame Balla fara ca parking ba. Ñu ngi leen di ziar. Waaye jagleel ziar nag suñu bunt ñun ci Daaru Salaam, nga xam ni sëñ Xaadim lii sëñ Galas moo nu ko jox.
Ah, macha allah, macha allah.
Moo nu ko jox moom te dugguleet sëñ Galas mu sëñ Modou Rokhaya, ziar ko bu baax a baax. Que zalika naka noonu sëñ Modou Mamoun magam, nga xam ni moom day suñu wéttal, ñu bokk dëkkandoo fii ci Ndakaaru, moom it di ku baax, am yëg ci taalibe, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ba ci maam Cheikh Anta ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, mi porte parole bi sëñ Abdoul Khadir ak mboolem waa Daaru Salaam yëpp, ñoom sëñ Saliou, sëñ Ibrahima Ndar ak ñoom ñëpp rek. Waaye nag sëñ Cheikhouna duñ ko fàtte. Sëñ Cheikhouna ngeen seq liggéey bi, moom it sëñ Cheikhouna mu sëñ Amidou, moom it am ci taxawaay bu rafet a rafet. Xam naa xataayu kii bi la rek ak distance yeeg yu mel noonu, waaye kon ñooy bokk jataay bi. Moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ziar waa Daaru Salaam yëpp, di fas yéene rek ànd ak ñoom xew-xew bi ci ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi diglee. Te maam Cheikh Anta da nga ko fàttali waa démb rek wala bërki démb, di wax ni bu nu sëñ bi joxoon ndigal sax ni nan ko màggal, ndax fi ñu toll nii nit ñaa ngi daje ci yeneen yoo xam ne du farata, waaye suñu nawle yi nga xam ni mbir mi tax na màggale wuñ ko nin ko daan màggale, war na tax ñu kii ko. Loolu di beneen yarin woo xam ni itam dañ koy jàngaat ci yariñu Sëriñ Tuubaa ak njabootam. Sëñ Abo Bousso Tamba mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di yokk ci dëggal bu baax sa diggante sëñ Mbàkke Bousso ak maam Cheikh Anta.
Ah, ndeysaan ndeysaan.
Li nga ci wax ni sëñ Mbàkke Bousso yeggoon na ci bi maam Cheikh Anta nekkee Ségou, demoon na ba ni ku ma jëkk wax ni maam Cheikh Anta dellu si na, ma warlu la àjjana.
Est-ce que macha allah, macha allah, macha allah, macha allah, macha macha allah,
Sëñ Abo yónnee na message wax loolu. Sëñ Ablaat Bousso Thierno itam moom it ndeysaan, moom it mi ngi topp waxtaan wi. Mbokk yi, sëñ waa Touba yëpp ñu baree bare ñi ngi yónnee ay message topp waxtaan wi.
macha allah.
Waxtu yi moo ñu dab léegi. Sëñ Xaadim, kàddu yi ngay tàggatoo.
Waaw, sëñ Abdou Khadir, xanaa sant leen bu baax, di sant waa kër gi TFM, di ba seen kilifa Youssou Ndour, ba di sant mbokki Daaru Salaam yëpp nag, di siyaar sëñ Seexuna mi nga xamante ñoo bokk liggéey bi, sëñ Cheikh Anta Samb, sëñ Xaadim Ma Samb, bokk yëpp ñi nga xamante ne daal si di mu sëñ Maamun di Ixlaas, ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Xam nga ne man daaw mu ñëw sax ci kii yi, waaye ren moom gaa yi ñëpp ñoo ña nga Daaru Salaam daanaka ñenn ñi xam nga ni sëñ bi wax rek, ñëpp toog daanaka ñëpp a ngi toog ci seen kër.
Dëgg la, waaw, da nga naan yëpp la rek. Dëgg la, waa jëfe ndigal li, waaw.
Loolu moo tax daanaka man maa ngi fi boobu ba léegi, ndax Moytu daje yi rek, ndax boo teelee dem it nit ñi noo def ñu ñëw.
Waaw.
Day daal di am rassemblement yu bëree bëri day daal di am.
Dëgg la.
Ñu ngi sant ñëpp daal.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp.
Jërëjëf Mbacke.
Di ñaan suñu borom jeexal mbas mi.
Amiin.
Di ñaan suñu borom mu indi xéwal ginnaaw mbas mi. Ndax inna ma'al usri yusran. Di siyaar mbokk yu tëdd yooyu nga wax. Sëñ Fallou Tamba. Maa ngi mujjee gisante moom Amérique.
Waaw.
Maa ngi mujjee gisante moom Amérique, ndeysaan, muy nit ku baax, di borom xam-xam. Di nuyu sëñ Abdoulaye Bousso moom itam. Ñoom ñëpp ñu baax lañu, wax dëgg yàlla, ay mbokk yu baax lañ. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan daal suñu borom may ñu bu màggal Daaru Salaam gi jàllee daal, mbas mi ànd ak moom.
Amiin.
Te xéewal yu yaatu daal di ciy topp.
Amiin. Amiin.
Ak nawet bu barkeel.
Amiin.
Ñaan nag sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool.
Amiin.
Ñaan sëñ Mor Fati mu yàgg fi.
Amiin.
Njabootu maam Cheikh Anta gépp la ko dalee sëñ Jili ba ci sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Gora.
Amiin.
Ak sëñ Cheikh Anta mi seen porte parole.
Amiin.
Ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Sëñ Cheikh nag dafa baax, dafay jàmbaar. Te kër gi da ko jaral lu nekk.
Dëgg la wallaay.
Sagu kër gi ak sagu maam Cheikh Anta da ko jaral lu nekk.
Jërëjëf.
Ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér moom itam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf si Abdou Khadir.
Jërëjëf sëñ Khadim, am nañu mbégte lool ci bokk ak yow jataay bi. Xam la bu baax itam ci sa taxawaay ak ni la kër maam Cheikh Anta ñore, waaye nag ni la yoon bi sax yoonu murit wala diine, ndax say xarit da nga ciy gis kër yëpp. Waaw, waxtu weeka mayewul, waaye ñu ci bari kon ñu lim leen. Kon ba tax na ñu ngi lay doolee sant bu baax a baax, santaat nag bu baax kilifa kër gi ni nga ko waxee léegi, président Youssou Ndour, ñaan sunu borom yokkate musal ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi koy jàppale ci liggéey bi. Sant itam sunu kilifa àddina yëpp, di jaarale sunu cant ci njiitu réew mi sëñ Cheikh Mbacke Sakho, ministre conseiller Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar itam sëñ Ablaye Diagne, leen ko waxee léegi, di ko ñaanal moom it taxawaayam bu rafet, waaye ziar ñaanal bu baax itam kenn ci ñun di soxna Muminatu Kebe mu Alaaji Babacar Kebe Njuga ak borom këram sëñ Ablaye Tage, ñoom it seen taxawaay ci diine ji, seen taxawaay ci taalibe yi, seen taxawaay ci askan wi, ñu ngi ñaan sunu borom yokk leen, musal leen bu baax a baax. Ñi nu àndaloon ci liggéey bi, Vieux Diouf, Alaaji Vieux Diouf, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant sëñ Am Jogomaay, sant ñoom sëñ Babacar, sëñ Mao Cissé, ñoom Sidi Jamil, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk régie jàpp ci liggéey bi, sëñ Xaadim ci wàllu caméra yeeg yooyu yëpp, ñu ngi leen sant leen gërëm. Léegi nag sama rakk mi ngi waaj a ñëw, borom siira, Alaaji Makumba An. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidne yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xami. Sëñ Xaadim, kon nga def ñaan. Amiin, amiin,
Dina waxawina
amiin. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
أنعمت عليهم غير المغضوب.